أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xisin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale waajal weeru koor. Te ñetti fan yi ñu andi woon ci ñetti bind yu am solo. Tey ñu toll ci sunu ñeenteelu bind. Fas yéene andi tomb bu am solo nag, muy fàttalante faratay koor ak sunnay koor. Ndax Sëriñ Tuubaa kat nee na suñu Borom araamal na ci mukallaf muy jëf dara te xamul lan la ci shariha atte. Kon nag képp koo xam ne ni réeree nga say farate te gëstoo ko, laajoo ko, alag nga sa bopp, tooñ nga sa bopp, te loolu de dara jëru ko. Moo tax mu ne: xultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi hukmi shar'i fihi fasad nassu dalilun qat'i. Man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Maa ngi ci tasawur zixaar. Faratay koor nag lu yomba jàpp la, ndax ñaari farata képp la. Sunnay koor di ñetti sunna, loolu lu yomba jàpp la. Ba tey Sëriñ Tuubaa dañuy jàngal ci tasawudu sixaar ne: siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayibaat. Masnunuhu thalathatu inda labib: taajiluna alfutura min baxdi alxurub, wathani taaxiru suhuri layla, thalisuha kafu lisaani qawla. Nee na faratay koor kat ñaar la, amul yokk amul wàññi. Bu njëkk ba mooy yéene, ñaareel bu mooy fegu ci luy yàq koor. Li yàq koor mooy lekk ak naan ak sëy ak yu demee noonu ci bëccëgub koor. Yéene nag day lu am solo, jaamu Yàlla goo dem mooy farata bu njëkk ba, ndax mbirum pas-pas la. Mi ngi mel ni ngay ñaw rek, fasoo cetul wañ nga, boo xëccee lépp lay topp. Moo tax Sëñ Musaa Ka day wax ne njariñ yépp mi ngi ci pas-pas yi. Saa boo ñawee te fasoo wañ nga rek, la ngay ñëw lépp yàqu. Inna fawaida ala al aqaidi, ku ñaw fasoo wañ nga mboros ma jagadi. Yéeney koor nag maris na koo defandoo benn yoon ci guddi gu njëkk ga, bu weer wu teroo nga yéenee woor weer wu lépp. Mënees na koo def it bis bu ne nga beral ko yéeney boppam, waaye loolu day sonle te mën nga koo fàtte. Kon li gën moom mooy nga def ko jenn yéene bu weeru teroo. Te yéeney koor day jiitu fajar, maanaam dañ koy fanaanoo. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku fanaanoowul yéeney koor kat amoo koor. La siyaama liman lam yubayit asiyaama min al-layl. Tey jii bu ñu doon séentu weer wi, yow nga tëdd nelaw yëgoo ci dara, xëy suba rek ñu ne la kat nit ñi kat um nañ, ndax yëgoon nañ ne weer wi feeñ na biig. Bis boobu moom da nga koy jàpp ni ko ñëpp jàppee, doo lekk doo naan, waaye nag bu koor gi jàllee da nga koy fay, ndax dafa amul yéene. Yéene it buñ demee ci xadiisu Seydina Omar ibnul Xataab boo xam ne nii moo ko solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne njëriñ yëpp, jëf yëpp mi ngi ci yéene. Jëf ju ne la nga ci yéene rek nga cay am. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Muttafaqun alayhi. Jëf ju ne la nga ci yéene ngay am. Daal ne képp koo xam ne ngaa gàddaay te Yàlla ak yonent bi rek tax laa gàddaay, danga ca am Yàlla ak yonent bi. Ku gàddaay nag ngir àdduna wala soxna soo denc, la nga yéene ca gàddaay gi rek nga cay am, doo ko weesu. Xadis bi nag boroom xam-xam yu bari saxal nañ ne ku ñuy wax Ummu Xays moo taxoon yonte bi wax ko, ndax bi jullit ñi gàddaay di dem Madina, moom gàddaay ngir Yàlla ak yonte bi, waaye dafa amoon soxna sum bëggoon a denc, te soxna sa gàddaay, moom it mu gàddaay topp ca. Bañ ko daan wax sax muhaajiru Ummu Xays. Te it jaamu Yàlla yépp boo seetee li dox diggam ak lam jàkkaar lool ci ay coono wala la ko gën a métti mooy yéene. Fi ne julli sport ak i maaj ak yooyu ñoo gën a métti julli foofu, waaye am na ñoo xam ne nii dox 20 kilomètre wala ñu daw ko moo leen gën a yomb ci julli ñaar rakka. Loolu it li ko waral mooy julli day mbirum pas-pas, di mbirum ruux, moo tax dafa niru lu yomb te jafe. Moo tax suñu borom ne ñi ragalul Yàlla de julli lu diis la ci ñoom, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Jàpp li dox digganteem ak jàngu mooy yéene rek, woor li dox digganteem ak grève de la faim mooy yéene. Kon yéene lu ama am solo la. Sunna yee ñetti sunna la. Bu njëkk ba mooy teel a dog, te bu mu doon njogonal lu guddee nag, loo teel a teel a dog na jant ba so min ba'dil xurub. Ñaareelu sunna ba mooy yéex a xadd, te bu mu doon ndékki lu teel. Loo yéex a yéex a xadd bala ñoo noddu salaatu, muy noddu gu mujj gi nga xam ne jullee ci topp, loo yéex a yéex a xadd na nga bàyyi lekk ak naan bala ñoo noddu, bala ñoo salaatu. Ñetteelu sunna bu mooy fekk saw làmmiñ ci wax ju amul njariñ. Waxuñu wax ju bon de, ndax loolu moom dañ ko tere woon koor ak lu dul koor, rawatina koor, waaye wax yu amul njariñ nga fekk ci saw làmmiñ, téye ci sa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na hadis bu muy waxee ne képp koo xam ne mënoo bàyyi waxi mbóosóor wala nga koy jëfee jëf ay mbóosóor yu ñàkk njariñ, nee na Yàlla amul soxla ci sab xiif ak saw mar. Man lam yadax xawla suur wala amalu bi fa laysa lillahi xaajatu min an yadaa taamahu wa sharaaba. Incha allahu bu ëllëgee ñëwaat sax ci Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, day wax ne koor kat na nga xam ne yemul rek ci bàyyi lekk ak naan. Incha allah des na ko leeral bu ëllëgee. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naan it na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.